Bi lay wax quoi moom.
Décor bi lay wax, décor bi lay wax.
Waaw, non, li muy takk ci loxo yi rek, loolu ak ngemb.
RSE, mais Abdou Bakhoum neen na ko dindi parce que Abdou Bakhoum neen day gën a mooy puissance coup bi quoi.
Aja, léegi feneen fi ma bëgg ñu dugg fa mooy démb ku ne gis na ni face à face amoon na fële arène nationale, combat bi war a am le 7 comme ça bu mujjee diggante Petit Baye Fall ak ki nga xamante ne moom mooy
Boy Dakar.
Boy Dakar. Gis nga la nga xamante ne moom moo fa xew démb. Dóor bi nga xamante ni Boy ki dóor na ko Boy Dakar. Petit Baye Fall. Violence ci face à face bi, dóorante xeex bi.
Waaw.
Est-ce que du egg ci ñu dem ba aj sax wala boog ñu arrêté li nga xamante ne moom mooy face to face?
Yow, arrêté face to face ngay wax de, waaye man fi mu doon la def doon wax, man wax dëgg Yàlla maa ngi ciy commencé tiit, parce que ma doon wax naan nañ régler cas yi individuellement, ku def ñu jàpp la, tànc la, def la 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 war a def te bañ a généraliser. Parce que aussi tamit fi mu xewee moo baaxul quoi. Période boo xamante nii la ñu ngi artu de gauche à droite. Déjà démb rek pencum lamb bi moo koy seetaan, violence bokkoon na ci débat wu ci plateau bi. Boobu ñu ngi doon waxtaan affaire u simol ak ni ñuy demee kër mbër yi di fa regroupé wu di départ foofu pour war a dem stade. Ci yooyu lañ doon waxtaan boobu. Nekk def yéen xam yéen seen face to face ban heure la jeex démb?
20 heures, ay 20 heures et demi yooyu.
Loolu xool, pourtant loolu nekkate loolu xew na, mais waa pencum lamb xam naa yëguñu ko.
Yëguñu ko woon, waaw.
Te pourtant moom ñoom ñi ngay wax ci violence ci beneen anam. Mais malheureusement nekkate loolu yëguñu ko woon. Léegi lii ñëwaat dalaat ci li nga xamante ni moom mooy suñ kaw. Bon, mu nekk loo xamante ni nag dañ koy dénoncer comme ni ko Sénégalais yëpp dénoncé. Mu nekk loo xamante ni geste bu anti fair play la. Du loo xamante ni teguwul ci kaw dara tamit. Te baam dafa am à sens unique. Bu doon ña xeex la sax mu xaw a neex a layal.
Bu doon
Mais voilà, mooy mais mu ngi mel ne da ngaa jël koo xamante ni dafa désarmé wu, nga jël pistolet dóor ko ko. D'autant plus que bi nga koy dóor avertir na la ne la bul ma def lii.
Bul ma laal, waaw.
Bul ma laal, yow nga dóor. Loolu nag wax dëgg Yàlla moom nekk na loo xamante ni daal moom c'est inadmissible. Léegi nag man je vais pas rester sur les faits nii rek. Man damay bëgg chaque jour bu dara amee, ñu tirer ci les conséquences. En plus tamit jël ci ay solutions, situer les responsabilités. Lamine, man dama gëmul nekk maanaam dénoncer lu dul yoon, loolu lu ñu war a interdire la. Couvrir loo xamante ni par exemple lu jaaduwul la, man pour man loolu doomu aadama waru koo def.
Dëgg la, dëgg la.
Te mais malheureusement Lamine, malheureusement et très malheureusement, làmb dafa bindoo noo xamante ni affaire copinage daf ci bëri.
Dëgg la.
Maanaam diw am naa ci moom benn intérêt bi wala sama xarit la, day tax par exemple bu defee benn affaire parfois damay seetlu na ma cay waxee ak nu ma ci dul waxee.
Wallaay.
Xam nga ñun tey jii nii man sax man démb damaa jommi. Xam nga tax ma damaa jommi démb? Man damaa gis affaire bi am démb, ñëpp génn dénoncé ko. Mu ne waa lu xew, lu xew ba ñëpp maanaam maase di dénoncé? Te damaa gis lu ko gën a garaaw xew fi, am ñoo xamante ni ña ngay jaar ci suuf di couvrir.
Foo rek.
Nañ waxante dëgg.
Waaw.
Ki dóor waa ji démb. Bu ko waaw, bu ko neexoon mu toog ne yéen da ngeen maa yab rek, waaye nit def na fi nangam policier. Maanaam xam nga lii ci nitu làmb ak nitu làmb la, waaye nit maanaam nitu làmb génn na def loo xamante ni ci diggante ak policier ba dossier ba dem tribunal, ngeen génn défendre ko. Kon kay war ngeen maa mën a défendre ci lii. Mais damay wax dëgg.
Dëgg.
Dañ waxante dëgg.
Dëgg.
Ku dénoncé wul woon loolu waroo dénoncé lii tey.
Dëgg la.
Qu'on se dise la vérité quoi, soyons honnêtes avec nous-mêmes. Loolu mooy nite. Man pour man cause ngay war a défendre, waroo défendre personne.
Dëgg la.
Nit cause ngay défendre, maanaam ay valeur nga war a défendre.
Dëgg la.
Léegi nag il faut situer les responsabilités. Am na man bi situation bi amee affaire violence bi, dama ne c'est lamb am na luñ ci moom, mais am na loo xamante ni lamb mënu koo gérer. Xam nga ne li xew démb lamb ko moom à 100 %.
Dëgg la.
Kooku lamb ci war a jël dogal.
Waaw, bokkul ak simole.
Te da cee war a gaaw nag balaa autorité di ñu jëlal dogal. Est-ce que comprendre nga baax li ma la wax? Maanaam ñun waruñoo toog ba autorité jógee ci biti di ñu fajal loo xamante ni ci biir làmb la xewee. Xam nga lii tey jii nii texte yi dañuy raay rek. Lamine, lii dafa nuyoo woon bu yàgg. Ñaata mbër ñoo fi xeex ci face to face?
Bari na.
Soo waxee ñu ne la day neexal làmb, soo waxee ñu ne la day jaay làmb ji. Waay waay nga la waay, man Baye Ndiaye seetaan naa ko ci biir face to face bi ama neex ak Talfa laalee ba pare, mais dafa génn wax, daf ne mais buuxante bii ngeen di buuxante bi indi wuñ leen fi pour ngeen di buuxante. Yow ki la tëgg sax nee na lii neexalut bisa, mais doo bàyyi loolu.
Dëgg la.
Looy fërti fërti, lan mooy problème bi? Nañ dal quoi.
Dëgg la.
Mais da nga koy def ba pare, commandant CNG mooy toog, commandant Thioune ak ki beneen waa ji Thiam, ku ci nekk yor sa bigal sa fooy, après du mujj fenn. Non, nañ waxante dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Nañ waxante dëgg.
Waaw.
Làmb xamuñ ko tooñ ko fayu lañ xam. Fi mu toll nii tey jii gis nga booy bi ñu dóor nii, bu defoon benn réaction ëllëg ñoom la ñuy ànd boole convoqué ñoom ñaar. Nañ waxante dëgg. Mais Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé jàppante nañ fi. Mais loolu lan nga ci convoqué Franc? Mais Franc naa fekk maanaam réagir.
Dafa riposté rek.
Dafa riposté. Léegi bu riposté wu, dafa war a def nii, croiser les bras bañ gaañ ko ba pare.
Kon kii gaañ nañ ko démb.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag CNG la léegi-léegi mu ñu doog a ñëw nag ne léegi jël nañ ay dogal, avertir nañ la nangam sanction boo xamante ni après combat ba la, parce que dañuy bañ a léser promoteur bi.
Waaw, mu ngi nii, waaw.
Parce que dañuy bañ a léser promoteur bi. Ah, li c'est inadmissible la. Ma bi ma la gisee.
Man damaa ngi wax.
Nga xool waa ji, après gersuwaat ma laa xam ne bu waa ji gaañu na. Est-ce que comprendre nga? Qu'on se dise la vérité quoi. Lii nii yëpp rek crise d'autorité la, manque d'autorité dans l'arène ak bay bayal, maanaam kumba am ndey Lamine, kumba amul ndey. Diw mii def lii, nga protéger loolu, keneen nag def lu ko gën a grave wala lu ko gën a moins grave, nga bëgg koo maanaam dóor ci kaw. Léegi nag te fekk ne am na ku ko defoon lu ko gën a grave te sanctionné woo ko. Léegi nag lii fi mu tombé nii dafa arrangé fédération. Xam nga tax ma ne dafa arrangé fédération? Parce que ñoom lalaguñ sax seeni basang. Lii ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fii nag la fédération bi war a jaaree fii ba abadan. Man ci la ñuy jaaree gagné sama respect man.
Waaw, ci Waaw.
Ba faw. Fii la ñuy jaaree dootuñ gagné sama respect, parce que leneen luñ defati dama naan leen sëñ bi am na ko ko fi defoon, defu leen ko dara. Bu leen may leen ñu jàmm. Te ku fi mës a toog CNG, bu fi mës a toog, à part ki nga xamante mooy Alioune Sarr, muy bu Bira Sène bu njëkk baak muy bu Malick Ngom, am na yoo xamante ni day xew nga dóor ci kaw kii xew nga xaw koo raay raayal. Te loolu bis bu ko nit commencé def, jàppal ne dootoo def dara lu baax. Moo tax fédération bi nañ fexe ba jàngoro jooju bu mu leen dugg. Nañ yemale ñëpp, roi des arènes ba ci ki mujjee jënd licence, nañ leen yemale. Ku def loo warta def, nañ ci teg ay textes yu sévère. Solution nag man laa ciy joxe parole bi. Solution bi ma ci joxe mooy li jamee koy wax sànq, dafa jar a xalaat. Nit du jël ay millions am, xamoo fu mu ko ñaqee, mu ñëw jox la ko nga saraxe bisam ci benn tarafatal ay ni. Li ñuy def mooy sëñ bi, texte yi dafa war a clair. Donte joxe avance am na reliquat ba CNG la jëm. Ku dóoreeti ci face to face mun ngaa dem bëri ji, waaye jàppal ne sa reliquat moom da nga koy dégg nii rek mais doo ko gis. Ñu bind ko noir sur blanc nag laa la wax. Am koo xamante ni chaque jour muy ñëw teewal CNG bi. Bis boo commencé déplacé wu, yéen ñaar ñaari sujets yi, yow nga toog nga fii, yow toog nga fii. Jug leen ngeen ñëw def seen face to face, ngeen taxaw. Kii taxaw sax bu mu leen jéem a wax sax ay toog leen. Ñëpp a ngi seetaan, ay bët lañ yor. Sa loxo yow yëkkati na, laal na kële, jàppal ne perte nga sa reliquat. Foofu lañ la koy notifié te da ngay dem bëri ji par force. Boo bëri ji wul, ñu dem retirer sa licence, porter la plainte, nga dem fay promoteur bi. Man lii moo ci sama solution. Man il faut être sévère avec ces gens là. Gis nga ñii, non mais amul ay méttiwut, dóor nit mu toj jëwam xar moo gën a métti. Yàq làmbu jàmbur koo xam ne dafa dem uti ji ay milliards am, xamoo fu mu ko jëlee, ñëw investir ko, nga yàq ko ci benn fan.
Li ci garaaw mooy sponsor bi noonu la jógee ñibbi.
Ah mais nañu waxante dëgg, mais xoolal image yu sponsor boobu noonu.
Noonu la jógee daw ñibbi.
Non mais nañu waxante dëgg, kooku ku ko kan moo koy convaincre pour mu ñëw duggaat ci làmb bu amul courage? Ce sont des choses yoo xamante ne Lamine nañ ñagu balaa ñu ñoo ñëw defaral ñu suñu yëf. Lii mooy li ci dëgg. Li xew ci biir làmb nag, man du ma ci interpeller kenn, waa làmb laa ci interpeller. Nañ ci jël seen ay dogal balaa état dañu jëlal dogal. Bu ko defee ñu xam ne am nañ responsabilité. Man lii laa ci wax.
Am na solo, mu ngi noonu jameke li xew démb.
Waaw, li xew démb, Lamine.
Te daan na xewit.
Li xew démb yàgg xew démb. Man tey bu fekkoon maa yor big bi di signé, damay arrêté, bind arrêté, mbër bi retiré na licence am jusqu'à nouvel ordre. Sañ waaw, sanctionné écrit bi.
Du dañ koy bàyyi mu bëri pare wala?
Déedéet, dama koy retiré.